Encore une fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci bésu aljuma 24 avril 2026. Amaat mbégte dellu soit ci jotaay yi ñuy jagleel tolluwaay réew mi, di ci dalal nag kilifa gi ñuy wax may honorable Mayebe Mbaye, bokk magi Pastef, di responsable politique. Daan na fi ñëw, waaye bi yoon mu ñëwaat fii ci yeneen contexte, ñu war waxtaane yeneen sujet mu jëm ci tolluwaay réew mi. Alors kilifa gi, toujours mbégte la ci ñun ñu lay dalal fii ci sa kër di Sénégal 7 ngir waxtaane tolluwaay réew mi.
Waaw, aouzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu salaam ala rasulillahi. Yaa Moussa, ñu ngi lay fay. Di am mbégte toujours nag di ñëw pour mën a rek waxtaan ak askan bi, parce que ñun amuñu lu dul askan bi. Waaw, nit ñu nammee nag lañ leen di nammee. Ñu fas yéene rek, incha Allah, faram fàcce dans la limite du possible toute l'actualité.
Macha Allah, amati na solo. Alors Ismaïla, xam naa nag bu ma ko mayee, dama bëgg évacuer tomb woowu nga xamante ni nii depuis un certain temps jur na ay polémique, mais naka lañ koy dundee ñoom ci seen parti en tant que responsable politique? Honorable Mayebe Mbaye, coowal Ndeye Khady ak audio yi ak li ci xew, ak it par le passé taxawaay wu mu amoon ci li nga xamante ni tey jii nii xewoon na fi ci nguurug Macky Sall ci mbirum Sweet Beauté. Tey jii nii mu mel nii danoo gis beneen Ndeye Khady ci ay kàddu, ci ay doxalin, ba ñenn ñi jàpp ni lan moo war a ne ci suuf. Waaye liñ ci gën a bàyyi xel mooy wàllu complot googu nuy tudd, honorable Mayebe Mbaye, mu jëm ci seen doddu leader Ousmane Sonko. Comment comprendre tey jii nii li xew nii ak it prise de parole bi soxna soosu def di Ndeye Khady?
Xam nga, liñ ciy jëkk wax mooy fustiger rek qualité réseaux sociaux yi. C'est-à-dire que dañu bëgg détail. En fait, kan mooy Ndeye Khady? Doomu aadama la bu Yàlla def moo am espace am di fa liggéey, am lu fa xew. Du woon sax témoin, waaye kàddoom am na solo, parce que lan wax ni mooy am ba muy am fekk ko fa. Mu ñëw ci kàddoom, ñun ñu jàpp ni complot la, ñee jàpp ni lu am la. Ca biir wax ja mu joxe ay détails yu wane ni kon complot bi taxaw na. Ci waxam toujours, mu ni jëm nañ ko ger, jëm nañ ko jox alal ju bare pour mu changer version am. Loolu la ko Sénégalais yi nawee. Lan la? Mais amee luñ ko dara, fekk na situation wax na dëgg kese, du dara luñ ko amel. Mais néanmoins situation am na bu tax les patriotes defal nañ ko lu ne, jàppale nañ ko ci fànn ku ne. Mais nag Ousmane Sonko yore lu ko bor, yore lu ko bor. Léegi nag situation dem.
Non, foofu nga taxaw fa, parce que ñu bëri dañu jàpp ni dafa mel ni comme si dafa am bor wu ngeen ko amee wala dafa mel ni moom dafa am lu mu xamal Ousmane Sonko ba chantage di ci dugg, parce que à chaque fois li ñuy gis ci moom mooy de l'argent, de l'argent.
Ousmane Sonko yore lu ko Mais Mais dafa mel na ma dox ba yem ci ñaar ñi histoire te ma fekkee commencement bi ba fin bi. Kenn ki ëpp doole keneen ki, ba ni ma sax boo li nga dégg nii xam ko, boo ko nettalee ah yàq sama affaire. Am jàppal ci lii ta nga noppi, wala boog nga waxe ko nii, ma bañ fii sabilillah ak suma aqulaay taalaa, ma wax li ma def. Dafa tax kooku amel ma reconnaissance. Ousmane ne lui doit absolument rien et Ousmane ne lui a jamais demandé de témoigner pour lui ou pour quelqu'un d'autre. Mais néanmoins na mu doxalee ak na mu ko waxee ba pare nag, ñun ñëpp, jullit ak ñëpp, ku faral Ousmane ak ku faral Ousmane, ñu somme bi mu wax ni proposé nañ ko ko te mu bañ ko ndax dëgg. Tax nañu bare fonk ko. Gaa ñi jàppale ko, defal nañ ko cagnotte, defalaat ko cagnotte. Def yi jàppale ko, dimbali ko, ñu dem ba fàtte affaire boobu. Pour ñun jeex na. Yow ka doon accusé sax, ñoom ba ñu jëlee réew mi daw na làqu ji di wuti refuge. Yow nga toog jàpp sa njàmbur, war a mën a am possibilité boo xam ne li nga jot, war nga ci mën a defarwaat ba liggéey liggéey bu, parce que liggéey ba nga am, la nga ca dépensé jotoo ko woon. Situation am, ñu jékki-jékki di dégg ay wax ak ay complot.
Waaw, yow bi nga déggee bi nga déggee yow audio yi.
Parce que Man na xam nga. Yaa Moussa, xam nga ban problème la am. Yàlla xam ne du ma leen déglu. Dama ciy for ay kii rek.
Ok, bi nga ci amee loolu, waaw.
Waaw, bi ma ci foree, parce que bu am na benn speech bu ma ci for bu ndaw. Boo xam ni dafa mel ne kuy wax ni yónnee naa Ousmane Sonko vidéo, réagirul. Si la ko soog a yónnee frère Diomaye, frère Diomaye réagir. Il faudrait aussi nit ñi Sénégalais yi xam benn mbir. Bu dul woon sax Intervention bi mu def, wax dëgg, ba tax na mbir moom ñu classé ko. Xëy na loolu bokk na ci li participer sympathie bu tax nit ñi voté ba Diomaye nekk président. Même bu loolu amul woon, Diomaye gis une Sénégalaise bon teint am problème, feebar ba nu wax ni mi ngi bori bori bu bon, mu jàppale ko, yóbbu ko faj ko, lu rafet la, lu ñuy rafetlu. Bu nekkee c'est dans le seul but en tant que président de la République nga assister benn nit de la population. Mais bu ñuy dégg ci suuf ni complot la. Ensuite frère Diomaye, mais ñun bi ñuy xeex di rey suñu bopp, suñuy jarbaat yi dee, suñuy rakk yi di dee, suñu xarit yi di dee, suñuy am di jaam yi di dee, mais moom anamu fan la nekkoon? Frère Diomaye mas nga ko dégg une seule fois dans nos rassemblements quelque chose? Et aujourd'hui moom mooy rëndëg di kii di teg ndawal. Donc bu fekkee Diomaye daf ko def dans le seul but de benn citoyen, c'est fantastique. Mais bu fekkee dafa am lalu ci suuf.
Débat bi fa la nekk de, boo ma ko mayee, li lalu ci suuf.
Waaw.
Baatu complot googu ñu ciy dégg, ñan ñooy comploter?
Mais justement.
Qui en veut à Ousmane Sonko? Mais pourquoi par le canal de Ndeye Khady?
Mais xam nga le problème qui se pose.
Parce que ci ci làmmiñam la mbir mi génne.
Mooy ñoom Ñoom mënuñu jàngat.
Ah bon?
Waaw, mënuñu jàngat. Macky Sall leen ëpp sañ-sañ. Macky Sall moo leen ëppoon attache. Waa kër Macky Sall ñoo gën dëgër fi, ñoo leen gën a dëgër fi. Ñoom ñoo def lu ne Ousmane képp ak sunu borom. Le médecin qui a constaté, qui a failli perdre son boulot, à qui on a proposé énormément d'argent, lu mu bokk ak Ousmane, lu ma xam ak Ousmane, waxu Ndeye Khady réglé wul problème bi. Mais constat docteur médecin bi moo écarté le viol. Ana médecin bi? Discrètement il a repris son travail, il est en train. Ousmane yore lu ko dara, lu ko dara, dëggam la def, liggéeyam jox dëgg. Pourquoi Ndeye Khady bëgg def lii? Bu nekkee complot daf ci am na, jàngatunu. Macky ak dooleem ca jamono jooju ak fa mu jaar la mën am police am, am gendarmerie am, justice am, am ay nervem, moo mënul ci Ousmane dara. Ah non, bu fekkee loolu am na, ma xam ne Diomaye xamul Ousmane. Billaahi du ci jële ndam. Bu nekkee am na, wallaahi du ci jële ndam. Luy tooy ci moom lay jóge.
Ci soxna si.
Bu fekkee am na.
Ah, moom kay li mu wax ñëpp dégg nañ ko.
Non, pas man, dégluwuma ko, àgguma ba foofu. Mais bu fekkee complot la boo xam dañ ko def dans le seul but yàq Ousmane, duñ ci am ndam. Li ma ci jaaxal mooy complot bi, ki ko jëkk wax Cheikh Bara Ndiaye la. Mais Cheikh Bara Ndiaye dem dans une émission, dégg naa ko mu dégagé ni lii xew ak la may wax bokkuñu. Ce qui dit que kon le frère de Diomaye là, il est dans toutes les sauces. Ah, Cheikh Bara démb dans une émission toog naa dégg muy wax man li ma doon wax ak lii bokkul, nuroowul, yemul.
Donc ñu jàpp
C'est même pas la même chose. Ce qui dit que Cheikh Bara Ndiaye, complot boobu muy wax ak bii bokkul. Mais lu ci mënti ay nam ko waxee mooy
Mais supposons léegi mu doon complot, yow honorable Mayebe, Ousmane Sonko ñu ne dañ.